Damay lire entre les lignes. Dama doon laaj, mais la moo tax Sëñ Tuubaa di wax naan may liggéeykatub Rasulullahi? Ndax yonente bi amul beneen liggéeykat? Après ma gis ne si yonente bi am na ñeneen ñu koy liggéeyal, te Sëñ Tuubaa xam na loolu. Moo tax léeg-léeg mu utiliser moo xuddaam, le pluriel, comme ni mu ko defee ci midaadi wa aqlaami liman zaxzaxal yamma kama zaxzaxa sheytaana wal jahla wal gamma mahallaahu an alqaa adan xalqahu amma maadiya bil baaqi allazi xidmati ramma min annaari wa sheytaani qad ustu mundamma bi rabbi ila xuddaami man indahu l asma. Mooy bokk naa ci kuréelu ñiy liggéeyal Rasulullahi. So why he name himself the servant? May wër di wër di wër ba gis ne ci Minanul Baaxil Xadim, pa bu Sëriñ Bachiru bosam moom fi mujizaati raaxil maxdum, mu wax ni: man zanna annahu yakunu abada yurdihi billazi ka xidmati bada. Koo xam ne yaakaar nga ni bés man ngaa bégloo Rasulullahi ci liggéey bu mel ni sama liggéey nim ko bégloowee, nafaytu zannahu, sa yaakaar tas na, bi anniya, parce que man alxadim may liggéeykat bi nga xam ni bi ma wana an mislihi kullu xadim, defal naa ko loo xam ne nee na ma ku dul man lottu na ci. Moo tax mu jàkkaaroog Rasulullahi ci mawaahibu naan kaan antal karimu anal xadimu. Antal karimu is different from anta karimun. Anta karimun mooy dangaa baax, that means keneen tam mën naa baax. Mais antal karimu mooy yaay ku baax ki. Ana xadimun mooy am a servant. Anal xadimu nag mooy am the servant. Antal karimu anal xadimu dëhran udimu fi kathanai. Xadimu أنا الخديم. أنت الكريم أنا الخديم دهرا أديم فيك ثناي. I'm the servant.